Lu mu gis mokkal, du xam nit ba koy fàtteeka laaj ku mu doon. 68 la defub xalifa bopp général, yilif murit yépp, doon kaaraange xettali leen. Naka la ñëw miire sun jumaa ji, yokku ko, dékoore ko, def na ca miliyaaram bu topp leneen. 82 mu def kër sëñ bi gii ci jumaa ji nii mu yegg. 87 gëstu ju leen, defar lu armeel yu yees yi nii te mooy Baqiya. Jàmbaar ji sëñ Baara Jenn lañ ko def lu ji woon. Def fii fi Tuubaa këru xuraanu, def fi machine buy mooli diiwaan, ku fonkum njàng dëgg la woon. Nee nañ 60,000 ci kaamil yu teg juróom benn, moom mii mooy ka leen fa defoon. Kaas mu yeesal ko, def forage yi, def autoroute aynu mu yeesal ko, gii njàmbaar yi jaaxalu leen. Brigade mu def ko fi, hôpitalu Ndaamaatu mu def ko, def université ka bënn lu teen, mu defaraat téléphone yi. Njëkk loolu Sëriñ Falloo ki Seex Gaynde Fatma Mbàkke ñoo ko amoon. Yokku na quartier yi, jullikaayu ayit bi itam mu def ko, dëkk yu dul jeexit mu sañc ji leen. Jàmbaare lool, ñàkk caaxaan, xel ma rëy te rafet, te saa su daa toog ci suuf lay toog, ku suufe la woon. Woyof na tab gaa waral lum am di séddu ku ne, way ñàkk yey ñëw këram muy fat di dimbali leen. Lu mu xam ci nit doo ko wax ci moom leneen, lu mu gëm lu bokkul ak la mu xam. Seex Abdu Garmi la woon. Rëyoon na fit lool, du tiit, du rët, du yox yoxi far, lum song fiig sottiwul du jug di songi leneen. Rëy jëf, mbiram rëy, këram rëy, keese rëy, lamisol rëy, poose rëy, te mu xam yëg lool ci nit ku mu doon. Bëggam nga Seex Bamba ak wóoloom nga, doylu ga ak yaakaar ji xamtil ci.
Lim nu defaat ci tatasin moo tiital mboolem julit yi, kii jëfam yi baaxul. Bismil ilaahi, yéen juliti àddina, maa ngi leen di jaale kuk jikkoom ja fàdduna, te di ko jaal waa Sénégal julit yi ci mboole seen, rawatina ak murit yi. Waaye ki jël si doomi Abdullahi, dellu si jël Xaadim Rasulullahi, jëlaat xalifatul xadiimi Mustafa ak Seydi Fallu Mbàkke baayi Mustafa. Rabbul waraala mooy dogal di atte, te lu mu jublu loola dal di sotti. Rabbul waraala mooy dogal di atte, te lu mu jublu loola dal di sotti. Ab dogalam soo ko nangoo far noppalu, ku nanguwul jëfam yitam du noppalu. Fa kullu ma araadahu fa waaqihu islaalahu mudaafihun munaasihu. Ndax Yàlla lii mën a defal murit yi, suñ ko yëree xaj na mu wàññi jooy yi. Te it nu xam ni Mbàkke Balla jógu fi, fan war a jaar mi ngi mu xàll bàyyi fi. Sàkkal ko aw lay ci demam gi waruma, waaye nga neelam xaj na lee mu gindi ma. Li ma ci xam laa bëgg a wax ci way wi, te di ko ñaan mu def cofeel ci way wi. Ci xaama bal sasin la feeñ fa njaareem, nee nañ keroog la sëñ bi wax des koo yéem. Nee na keroog diine ji ak lislaam ji dégg nañu mbég mu rëy rëy ci gan gi. Waxaat yeneeni wax yu rëy ci daraja ak i ngëneel, wallaahi moo am maxraja. Ba bis ba dellu see mu dat koy berndeel, dal néew turam Abdul Ahad moo barkeel. Am naa ci yaakaar lool ci Abdul Ahad mile, kon jooja yaakaar seere say jëfam yile. Mu am fa ab diir dal di jàngi alxuraan, faf ko fa mokkal man xaroot man na bayaan. Soobu ci xam-xam jël ca lam ca soxla, xam na bëggug baayam ko am pastéef la. Ngir Bamba wax nanu ci xeeti xam-xam yu am njariñ ak yu amul ca xam. Inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funoon. Inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funoon. Fal xilmu laa bi kasrati riwaaya, bal innahu nuurun maha diraaya. Mu jël ci leeri xam-xami diraaya, looloo waral du juum ci jenn aaya. Taallamul xilma li wajhillaahi, lii moo taxoon léppam di jëm ci leehi. Wa man xawaa xilman walaysa yamalu, la Bamba wax mu mel ni nag ku sebbulu. Fa laysa kullul xilmi nafhan suxtiwaa, lii moo taxoon du wax faranse naa sawaa. Walaysa kullul xulamaa fistiwaa, moom bokkul ak xaalim yi dul wattu hawaa. Fa fil xuloomi maa yuqassil qalbaa, moom bam jógee la jox loxoom Seex Bamba. Wayoo jibul kibra wayoo littal baa, mu jëli dongoom def ca tool yonen baa. Bam ko fa bee ni diis na lool te metti, te boole ko limub atam di tuuti. Ndax ci fukk ak yentam di xaama wam sasi, di at mu tiis ba mel ni ren jii dellu si. Loolaa dëppook ñëwug sëriñ bi Tuubaa, mu ñëw siyaare daldi toppi taaw baa.
Fekki magam ju baax ja am di Mustapha, jébbal ko boppam, mës la juuyoo kilifa. Nekk Tindoodi dëkk faak magam ja, ake niroog baayam ba cay jikkoom ja. Tuddi jikkoom mbaa di ko lim daa yombul, ku baax ba mel ni moom wallaahi yombul. Mu yanu yan bu rëy rëy te diisul, buur Yàlla xar baax yam ko may daa tuutul. La diw meloom Bàmbaa ko sàkku yàggu na, nii mu ni yiire yal na dem ba àjjana. La diw meloom Bàmbaa ko sàkku yàgg na, nii mu ni yiire yal na dem ba àjjana. Mu nekk faa Seex Mustapha ci ndigalam, di ko jëfal ba xëy fa làq ngërëmam. Seex Mustapha ko yabaloon Daaru Salaam, jox ko ndigal ci daf sa sin muy daaraam. Am na ngërëm ci ku ko mag ci Bamba ak ku mu mag ci Bamba ngir pastéef ba, ànd ak tereem ya di liggéey tey jaamu. Looloo waral kennam du jëf malaamu. Lewet ba waa tund wa wépp ñeme ko, boole ñeme ak dëgg ku dëng sori ko. Mu boole koog di leen defal lu ñu mënul, mbaa suñ amul man ku ni mel daa koo xamul. Góor ak jigéen ku ñëw mu faj sa aajo, digal la jaamu Yàlla moo am aajo. Jëfam ci nit ñi Yàlla dong moo ko xam, xam naak payam buur Yàlla dong moo ko am. Mësul a boddu mbaa mu tooñ doom aadama, mend bi naa ko nit mësul ni tooñ na ma. Mësul a boddu mbaa mu tooñ doom aadama, menn mi daa ko nit mësul ni tooñ na ma. Xamul ku néew doole, xamul ku barile, lu ñëw ci moom ci ab safaan mu jéggle. Sàmm bu sàmm sax baruuri toolam, su ca yamee kenn du ko yëg fa lay yam. Lem jëf ci nit ñi menn xel du ko xiyaas, saabu rangee ca góor ña gën leeni palaas. Doonub murit saadix bu ñàkki caaxaan, sasu jumaa ji genn góor du ko ci daan. Ku yeex mu ñaar benn la ci jumaa ji, lii moo waral mu am xadaa alxaaji. Ci xaama dasta sin la ñàkk waayam, Seex Mustapha Mbakke magam ndar laayam. Mu daa di songu Fallu Laahi Mbakke, ma donn yoon wa yooya gaay ñoo tekki. Fa mu tegoon baayam la teg Seex Mustapha, bam leen gisul Seex Fallu ñëw mu teg ko faa. Du juum du farfarloo xolam amul kañaan, moo mi jëfam lépp la teg ci alxuraan. Ku aw sariihatu te aw xaqiiqa la, ku leeri mbir la moom du xiili xaala. Du wax ca kaw di wax ca suuf day leeral, foo ko mosaan fekkit ku baax lay toogal. Mësula jëw nit te bëggul ku jëw fi moom, ku jëw fi moom su ko yëgee nga dal ni xiim. Cërub ngëneelam ba ko Yàlla jagleel, ca lay tibal nun ñii ko Yàlla booleel. Sax ci liggéeyal Yàlla fàtte àdduna, man jortu naa ni kii jikkoom ya fàddu na. Xëccoowuloon ci àddina ay daraja, ngir jay na war na kuy xëccoo ay daraja. Daa wax ni addunaa ngi nii lum la andil, cib xaritam la ko nangoo ni la jëlal. Fum ko masaafiir bàjjo jaar fa jàll, te du ko laal ëskey satum maam Balla. Fum ko masaafiir bàjjo jaar fa jàll, te du ko laal ëskey satum maam Balla. Fum jaar ci réew mi bàyyi fay jeexiital, mbaakol ba kàbbu baatinam ba tuutul. Way ci liggéeyal Yàlla ak yonen ba, xuus na ci dooleem ba jegeeg yonen ba. Xuus na ci géeji leeri Ahmadul Xadiim, duy na ba giijal moo di Xaadimul Xadiim. Jëfal na Seex Bamba ci taalibeem yi, jëfal ko it ci gaaya réere yoon wi. Xaadim Rasuul moo ko matub sahaaba, te du ci dañ li feeg bisub layooba. Nib jant leere saa su tolloog tisbaar, la gën a leere jaam ñi moo doy guwaar. Buur Yàlla kum fal boole la ak Rasuulu, mu boole la ak Seex Bamba jar ngaa wóolu. Aal ja Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi, moom la ko jox mu jiite jéereeg géej gi. Wilaayatug sërif ya woon ca naar ya, Bambaa ka jël jox ko mu jiite gaaya. Tolloowul ak kenn ci ay maqaama, deesu ko xam li fekk bisub xiyaama. Di yóbbu ay hadiyatoom lillaahi, ci xalifab Seex Bamba Fallu laahi. Wutul tur wutul alal mbaa daraja, lum masa yor joxe ko dem ca daara ja. Doyloo na Bamba waaye Bamba doy na ko, jëfal na Bamba waaye Bamba fay na ko.
Jaajëf satub Maam Balla ak Maam Maharam. Seex Abdulaat jëfam yi yépp a saf xoram. Jox nga njukkal Maam Jaara mee fa Poroxaan. Ségal nga Maam Moor Anta doo ku yomba daan. Cey li nga jëf mu jëm ci yoonu Yàlla. Méngoowul ak ñii di la roy ci kaala. Li nga jëfaat it ci sunas yonen ba. Bégal na lislaam te siggal sa baay ba. Ak li nga jëf ci yoonu Xaadimu Rasuul. Sa jëfa mel ni juj sahaabatu Rasuul. Jëfal na Yàlla te jëfal yonen ba. Sigal na baayam fa kanam yonen ba. Mësul la jëf dara lu neex saytaane. Walay param ñooñi la yàgga daane. Wéeru ci Yàlla dal di fàtte àdduna. Ba Yàlla buur bi àtteloo ko àdduna. Ci xaama xasasin la fallu leehi. Fekki Sëriñ Tuubaa ak Rasuulu leehi. Mu dal di ñëw tooge xilaaf ak baayam. Naka la agsi jaar fa tànki baayam. Xaliifatul xadiimi haam hafsasi. Ña fekke Bamba nee ñu moo fi dellu si. Alarba jam toogee ci haama hafsasi. Ba ca dibéer jam wàcc haama tatasi. Boobii diggante ci la ñépp luume. Jëf na ci lul deful mbégum saytaane. Boobii diggante ci la ñépp luume. Jëf na ci lul deful mbégum saytaane. Déglul ma wax la lam defal sëriñ bi. Ci ak ayam cey fa mu teg sëriñ bi. Naka laak si daldi miir jumaa ji. Defal ko ay làmp mu wër mooy waa ji. Barabu sëñ bu mag ba moo ko yeesal. Def na fa sooy def fa wurus kon juumul. Moo pentiraat xubba ya lal fay tappi. Dekoore biir ba mel ni daf caa noppi. Ndekete am nuyoo la daf cay delsi. Lam ca defaat mayit danaa ca delsi. Ndekete am nuyoo la daf cay delsi. Lam ca defaat mayit danaa ca delsi. Daldi defal sëriñ bi daaray kaamil. La dig bëggam tey alalam mooy kaamil. Sëriñ bu mag bi mës la nangoo ci loxoom. Lu duli kaamil du alal mbaa menn koom. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu. Seex Abdulaat jëfam yi moom lay tontu.